Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, coow li lëmbe Sénégal fan yi bokk na ci mbirum takk suuf bi jugoon ci diggante kii di Wally Seck, ñu ko doon tudd di tudd benn Miss bu nekkoon Sénégal, Miss Sénégal 2016, ba am ay wax yu ci juddu woon, am ñenn ñu ci waxoon ba jot nañ leen a jàpp yóbbu leen ci, yaakaar naa, ci kaso yi. Loolu danañ ci dugg ànd ci ay leeral, danañ dugg ci li xew ci dëkk bi, danañ waxtaan ci lan mooy njariñu ñaan Yàlla. Waaye laata loolu dañuy bàyyi Serigne Abdou Khadir Ndiaye mu nuyoog askan wi. Moom nag mi ngi dëkk ci dëkk bu tedd bii di Touba. Ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Serigne bi, ñoo ngi lay ziare.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Badaxtu bi bismillahi ruuhi bi ihtadat illa kasfi asrarin bi baatini hintawat. Wa ahya ilahi alxalbi min baxdi mawtihi bi sukrika yaa xayyoomi xaqan taxayumat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ dégg, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy siiful ci site bi di MPROD. Moo xam ñi nekk ci réew mi la, moo xam ñi nekk ci bitim réew yëpp tey safoo suñu jëmm, ñu ne ñu ngi leen di safoo fu ngeen mën a nekk. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bala maa dugg ak yow ci waxtaan wi tey, mënoon naa njëkk ci seet, mais du ma ci njëkkee ndax xam naa ne ku Yàlla may nga ci wàllum seet, ku Yàlla may nga ci mbirum listixaar, léegi ci Yàlla may bëri na. Mais doomi jàmbar yi nga xamante ni jàpp nañ leen yóbbu leen ci kaso yi, danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Mais sëñ bi, dafa am secret ak jaaro boo xamante ni yaa ngi koy liggéey, mu nekk jaaro bu doy waar, ñu koy wax jaaro foqet bi. Jaaro foqet bi laa bëggoon tey nga dugg ci ànd ci ay leeral. Jaaro bi lan ak lan ak lan lay def, ak jaaro bi lan mooy njariñam ba tax nit ñi di fexe fu ne ci àdduna bi di ñëw Touba di jël si jaaro bi.
Jërëjëf sëñ dégg. Jaaro wax naa ba tàyyi moromantewuma ci ku Yàlla bind. Ndax dégg xam-xam dañ koy gëstu, jàng ko wala nga dond ko. Te boole naa ñaar, ndax bu fekkee wàllu dond, cër bi ma am ci jinne wax naa ko, jërul ma ciy jaaraat. Bu fekkee jàng, dañ koo jàng ba di ko jàngale. Di former ay sëy, ay sëriñ, di leen def ay asraar kat ñuy dem di asraar. Kon loolu moom bu dee asraar rek moom fii la dëppee. Suñ dégg nga laaj jaaro bu am solo. Muy jaaro foqet. Jaaro yi bëri na lool. Jaaro foqet nag, jaar la boo xam ne man naa ne jaaro solution la. Ndax sëñ dégg bul fàtte ne am na jaaro bu fi jaaroon buñ naan jaaro martaba. Te muy jaaro boo xam ne nit ñi fexee nañ fu ne jaaro bi, jaaro bi, jaaro bi, te teeloon naa laa wax ne la boo ma tàggoon doo ko laaj. Ndax nit ñi jaaro martaba. Ndax nit ñi dañuy jàpp ne dafa yomb te jegewut fu muy yombee. Jaaro boobu sëñ dégg, nit day takki million jox ma ko, su ma la ko jox sax dama ciy siisu. Ndax xam daraja ji jaaro bi amee. Kon fay sax taxut nga man saa jot. Bu ko defee tey ñu indil leen jaaro boo xam ne sëñ dégg jaaro foqet lañ koy wax. Muy jaaro boo xam ne jaaro boo am doole la ci wàllu am-am. Képp koo xam ne am nga ko, sëñ dégg, alal dana la dikkal ba nga tiit. Billaahi lazi, man Abdou Khadir maa ko wax. Ci jaaro bi. Képp koo xam ne am nga ko, sa gàllankoor jeex na giiru dund. Man borom aliwa ji maa toog fii maa ko wax. Waaye sëñ dégg, Digguma ci kenn kaaraange nekku ci nag, day leer.
Waaw. Du jaaro kaaraange.
Déedéet. Bayre ak wërsëg moom mi ngi ci ba mu doy. Képp ku ko am bërëb ba nga nekk, da nga fa am bayre ba tiit woote. Da nga fa am wërsëg ba tiit woote. Jaaro bi dafay ànd ak benn ndomb, moom la ñuy seen ni. Gis nga ko.
Waaw.
Mook jaaro bi ñoom ñooy ànd. Waaye sëñ dégg, boo déggee ñu naan ko jaaro foqet, mooy li ci loxoy nit ñi dañ la koy jox ci sëñ te bañ lay doon.
Waaw.
Force. Tubaab la ak nit ku ñuul la, loolu sama yoon newu ci. En tout cas boo ko amee, alal dana jóge ci loxol doomu aadama yi dikk ci yow, bu ñu leen neexee ak bu leen naqaree. Da nga am ba mu doy. Waaye garantuma ci kaaraange. Loolu sëñ dégg na leer.
Kon jaaro bi lu am solo la, jaaro bi mbir mu yéeme la. Am na loo xamante ni tamit lu jafe la te nit ñi bëgg ko trop, waaye nekkul lu yomb, muy nopp. Mais dégg naa nopp am nga ci may trop parce que yaa ngi ciy def ay résultats yu doy waar. Boole ay sëy, boole ñaar ñuy ànd, waaye boole ab diggante ba ci sax boole réew akum réew. Sëñ bi, diggante nopp laa bëggoon nga dugg ci xuus ci.
Jërëjëf sëñ dégg, nopp su ma siy wax damay teg ni téere bi tuuti. Ba noppi daal di jekkas ndikuwaat tuuti.
Ci nopp rek.
Waa ndax lu tax loolu mooy dama koo téye. Sëñ dégg, nopp ni ma ko jekkoo dafa ëpp. Li waral ma jekk ko nag, Mooy dama ko man te ba ma koy man booba asraaraguma, booba ñaanaguma. Ndax jamono bi ñuy nekk Saalum dama doon jaxasoog góor yi Saalum Saalum yi ne foofu, séeréer si. Ñu may jox ba may jox ay tegtali sunguf yoo xam ne ci nopp lay dox. Te booba maa ngi jàng, wàccaguma Alxuraan sax. Waaye liñ naan suñu borom bu naree waajal doomu aadama ci yu mel nii, da koy teel a ubbil buntu. Sëñ dégg nopp. Defal naa ci kilifa laax de, kilifa gu mbooloo mu dul jeex topp, taalibe yu dul jeex. Te man Abdou Khadir maa waral coow li.
La ilaha illallah. Yaa ko boole mbooloo ma.
Ci lu wér, dafa bëri ay façon nag. Am na bu ñuul, am na bu weex tàll. Sëñ dégg, bu fekkee nopp ci xam-xam bu ñuul. Jekku naa ko lool.
Ah bon?
Lool sax. Ñi ngi coog loo xam ne benn xolu dara, benn ci malay doomu aadama yi xolam la ñuy jël dëbb ko ba mu mokk, ñu boole ko sungu fi ñu koy booleel. Buñ noppee, yow mi ko soxla, liñ naan ko bëgg akara ñeme kaani. Xam-xam bu ñuul kukk la, sëñ dégg, buñ la ko joxee da ngay fexe bënn sa yaram fenn. Mu génn deret, deret jooju ngay jël boole kook moom. Sëñ dégg, kooku boo ko defee ci togg, ku la ku ci lekk topp la. Billaahi la si gëm force lay doon. Man Abdou Khadir maa toog fii wax ko. Amal sa màggal, amal sa ngénte, wooteel sa sarax, lu mu ci man di doon. Ñam woowu dégg, képp ku ci topp da lay, ku ci lekk da lay topp force. Wallaay lancim, xam-xam bu ñuul kukku la nag. Waaye na fekk nga wóolu ne ñeme ngaa bënn sa yaram fenn, deret jooju daal am ci lum ndaw ndaw nga boole ko. Même bu dee ñu ne ci place liggéeyukaay yi, moo xam yow patron bi la bëgg ñépp déggal la, buñ la ko joxee def ko ci añ bi ñu lekk rek, dañ lay déggal, si say waaw la ñuy dox. Bu fekkee kër yu yëngu it mi ngi ci ba tey, waaye boobu dafa seer bu dee bu ñuul bi. Am na boo xam ne bu weex tàll lay doon, sañ dégg. Alxuraan ju set wecc ci lañ koy liggéey. Moom it kuñ ko def nga pare de.
Ah bon?
Sëñ dégg, gaa yi dañoo dëgër bopp. Xam nga maa ngi dégg léegi ngay junj ci tàmbaliment bi actualité bi di wax ci sëy yu yëngu yeeg.
Waaw, sëy yu tas bëri.
Sëy yu tas dañoo Jom lañ amut.
Surtout jamono ji. La ilaha illallah.
Du fii laa toogoon wax fi liquide boo xam ne tukkil na àdduna.
Ah bon?
Laajal waa bitim réew. Liquide bi, sëñ dégg, keroog bi ma toogee fii waxtaan ci, bi ma noppee 3 fan lépp a jeex.
Ci liquide ba rek.
Kër yëpp réglé wu na léegi. Ku ci sa kër réglé wu da ngaa amut jom. Ndax nee naa leen liquide bi képp ku ko laal, yow góor gi boo ko laalee sa yëg sa soxna mu dégg la ni xar mu mii ne borom bàmmeel moo leen di tàqale dottu la. Bu dee yow jigéen gi yaa ko def sa góor it noonu. Góor gi bu ko defee soxna si noonu. Kon amu leen jom, sëy yi bu tasee ci yéena.
Ñoo ko tas.
Ñoo ko tas. Bu fekkee biir néeg yi réglé woon naa ko ba noppi. Garabu kàttan liñ fi waxoon fii dara mu waay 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 sëñ dégg. Nit ñi nañ am jom tey déglu. Te bu ñu dégloo ba dégg ñu dem jëf. Ñëw xool li nga xam ne mooy régler solution yi ñu jël si ko.
Surtout loolu.
Duma ci waxaat nag. Waaw, waaye dégg noob daal moom sama loxo laa ko téye. Maay borom. Loolu yaakaar naa ñiñ bokkal métier mi tañ xam ñu sax nag nangul nañ ñu ko bu wér a wér. Waaye sama cër.
Sa cër lu am solo la muy mbirum noob, nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar. Damay sëñ bi dafa am tawat joo xamante ni mag ñi la ëpp lu muy dal, muy tawati tànk, tànk yu metti. Lan moo koy saafara?
Jërëjëf sëñ ta sëñ dégg. Liggéey nañ ci pommade bu doy waar. Boo xam ne nag yaakaar naa miin nañu Abdou Khadir Ndiaye borom assurance. Sëñ dégg, képp koo xam ne jël si nga ko boo fajuwut assurance baa ngi nii delloo sil. Loolu dara gënu ko leer.
Day ànd ak notice bi.
Samay gàllaaj yépp lu mu ci man di doon assurance la yàndal. Boo gisut sa bopp da ngay ñëw ñu delloowaat la xaalis bépp.
Loolu de moo leer
Jëfandikoo naa garab baag jëfandikoo mu ko, loolu sama yoon néew ci. Dama ne boo ko jëfandikoo ba mu jeexit, jëlal pot bi sànni te ñëw jël sa xaalis boo gisut sa bopp. Wàllu tànk yu metti dégg, pommade bii ñu ci liggéey. Képp koo xam ne jëfandikoo nga ko, 7 jours rek mooy doon traitement bi.
7 jours.
Mag ñi seeni tànk yi metti nañ ko jëlee ji gaaw. Léegi-léegi day manqué nag.
Loolu bëriwul de, 7 jours.
7 jours dama lay tàqaleeg tànk yi metti te du dikkaat nag. Waxuma faj ko muy dikkaat de. Dama koy faj mu dem te dootul dikkaat. Ak tawat ju ko mën a waral sama yoon newut ci loolu. Yow amal pommade bi te diw. Te li ma lay ñaan sëñ dégg, ki nga xam ne tànkam day metti ba mu am ko, bu ko jëlee benn guddi sax bu gisul boppam, bu ko neexee delloo si pot bi.
Loolu de mooy lu leer moom.
Falaa ci yem.
Jigéen ñu bëri problème mu am doom la ñu am. Des fois ñu jiñ ko ku góor ki ne moom ngóoraam moo demewul noonu, moo amul doole, mais liñ koy jiñ jigéen gi moom moo ëpp naan dafa jaasir ba mënta jur. Solution bi maye doom.
Sëñ dégg, loolu laajoon nañ ko fi. Loolu laajoon nañ ko fi. Dama waxoon na sëñ dégg, wàllu am doom moom kum jafe ngal la, dama la ko ñaan, demal nga wut baas ak sees ba noppi door a ñëw. Te xam na boo dikkee fii dama koy garanté man Abdou Khadir. Sëñ dégg, wàllu am doom li ma ciy liggéey. Allahu akbar. Lu ko mën a waral sëñ dégg, sama yoon newut ci loolu. Bomb bi ma ciy liggéey, billaahi la ci xasida sëñ Tuubaa moo tax sëñ Tuubaa liggéey na lépp. Xasidaam yi day yeggale nit ci Yàlla. Xasidaam yaa ngi ci biir asraar ya. Xasiday sëñ Tuubaa yi ba fu ne. Dama ciy faj lu ne. Billaahi la si sëñ dégg, sëñ bi bind na xasida goo xam ne li ma ci ñaanal ay nit ñu am doom fii ci réew mi ak bitim réew kenn xamul nu mu toll. Te ci xasida googu la ñuy jaar liggéey ko. Li koy waral bari na. Léegi-léegi liggéeyante bi nit danañ ko tëj ba du am doom. Moo tax bari waa na léeg-léeg nga dem ci àll bi fekk fa guy goo xam ne ña ngi ko daaji pont ba kenn xamul lu muy nuru, genn wàll gu lu mel noonu la. Dañ lay téye ba doo am doom. Jàkkaarloog sa moroomu nawle ci biir kër ngeen di sëy yéen ñaan ñëpp, nga naan ko doo fi amee doom, loolu ñaaw na. Billaahi la si waxul dëgg, boo ñëwee fii si Abdou Khadir da ngay am doom. Bu ko neexee ak bu ko naqaree. Sëriñ bu ko mën a tee nekk dinaa la duma duma soxna si ko wax. Wala ki nga ne ko doo fi am doom dinaa la duma yow sëñ bi duma ko. May ko doom.
Kon da ngaa yor gàllaaju kujje.
Waaye dégg loolu dama cee teg loxo. Xam nañ ñi ma ci wér a wér. Waaye wàllu am doom daal dégg bala fee kenn di ñëw fii di ko saafara si. Demal nga luye baas. Waxtaanal ak borom seeseeg yépp nga door a ñëw. Ñàkk juboo daal mooy problème, waaye buñ juboo moom da ngay gis sa doom incha allah. Te traitement bi day gàtt lool nag. Wàllu am doom lu ko mën a waral laa ne. Ab liggéey la wala feebar la, dégg traitement bi bu génnee weer kaay jël sab xaalis. Loolu kon waxoon nañ ci li nga laaj, mënuma laa gàntal tax waaye kon duma ci delluwaat.
Mais la moo tax ñu naan borom jën yi, borom jën yi, lu waral borom jën yi?
Allahu akbar, dégg foo déggee loolu?
Ci nit ñi.
Yaa ngi laaj lu doy waar. Soo tot tot tot. Dégg xam-xam piir ngay laaj.
Jën yi.
Billaahi lazi waxuma ko ngir lu neex kenn, waaye dégg yaa ngi laaj xam-xam piir. Buñ naan bayra mbooro piir, dégg mooy li nga tudd.
Mooy jën yi.
Du lu jug ma def ko nag. Waaye gàllaaj la. Moom jën yi gàllaaj la goo xam ne sëñ dégg ci wàllu bayre mbooloo lay dox. Commerçant nga wala da ngay liggéey ci dara te bëgg mbooloo di fa fees, moo xam place la ak lu mu ci man di doon, ministre la boo xam ne dafa bëgg këram di fees mbooloo. Wala waykat la boo xam ne dafa bëgg mbooloo mi di ñëw di fees këram jamono bu ne. Wala sëriñ la sax nag boo xam ne dafa soxla ay taalibe yu ñëw di fees këram jamono bu ne. Kaay seet si fii borom àlli waj 61 jën yabooy sëñ dégg ma defal la loo ma def ci loo xam ne billaahi la si boo ko suulee sa kër mbooloo ma dafay fees jamono bu ne.
Kon xanaa ku la andi coof moom wala sëdd leneen lay doon.
Kenn waxut yooyu. 61 téere lay doon, benn bu ne dégg mën nga koo def nii. Ñu liggéey ko, téere bu ne nga jël ko sexal ko jën ba mat 61 jën, dégg nga gas kàmb ci biir kër gi suul. Billaahi la si bu la neexee ak bu la naqaree mbooloo mi dañ fay daje. Man Abdou Khadir maa ko wax. Buñ fa dajewul ma dagg sama kuréel dem sàmmi. Waaye dégg.
Waaw.
Ku koy liggéey na nga ko waaj lu waat bu baax a baax. Ndax bayre day man duma ko sangoo di.
Lu tax loolu?
Lu ma koy doyee man soxlu ma bay dégg man mbooloo mi dafi ñëw balal ba kañ. Gisoo émission yi ni ñuy sore nii, wallaahi alxasim sëñ dégg. Démb ci tàkkusaan heure bii moo ci mujj, benn soxna dana ma yow sëñ bi fan yëpp sa émission maa ngi koy wër, lu tax léegi defatoo émission? Ma ne ko maa ngi koy def de, damaa suur client. Mu ne ma sëñ bi nag loolu mooy lan? Ma ne ko damaa suur client, ndax su ma defee émission li fiy ñëw ci client yëpp te sëñ dégg damaa bëggute na ci tappa, damaa bëgg engagement bu ma jël ñaanal borom ba mu gis boppam ma jàll ci leneen. Su ma defee benn émission daal ci teelu mat 50 client, bala may dem di nekkaat ci leneen, ñooñu moom dañoo lijjanti ko ba noppi. Mu ne ma fan yëpp maa ngi wër sa émission, gisuma émission bees boo def. Ma ne ko suba incha allah dinaa def émission, waaye nag bul jàpp ne émission yi day tegaloo rek di sësaloo, ëm ma boobu temps. Fan yii li fi newoon ci client dañoo bëri, Ma bëggoon leen a lijjanti ba noppi door a defaat beneen. Ndax wér na ma su may defaat beneen danga mbooloo mi di dellusiwaat. Waaye sëñ dégg, gis nga gàllaaj googu nga laaj muy jën yooyu. Damay bañ nit ñi dégg ko di jógee fu nay màbbuy ñëw. Na nga wut kaaraange gu wóor a wóor. Man de defuma ko. Waaye maa ngi koy defalaate, defal ko ay nit ñu yor ci mbooloo mu dul jeex. Waaye ku koy def na nga ko waaj bu wér. Sëñ dégg.
Ñu gis ne ay ndaw yu jugoon doon jël ay kàddu teg ko ci kii di Wally Seck ba jot nañ leen sax plainte ba yaakaar naa defeere nañ leen, muy ñaari nit. Ay waxambaane yuy wax ci nit ñu jël leen tëj leen. Internet bi tamit am na ñoo xamante ni ñi ngi wax ñooñu tamit, est-ce que jàppoo ne jàpp leen tëj leen tamit jotul, surtout ñu nekk bitim réew?
Jërëjëf sëñ dégg, laaj nga laaj bu am solo. Tey loo xam ne ba mu waree saafarawu moo yàgg. Te Yàlla xam na ne état ci gën a man dara, ndax dara jaaxalu leen si. Lépp lu ñu bëgg a lijjanti fii ba bitim réew, buñ ko bëggee lijjanti tey tey balaa jant suñu lijjanti ko. Waaye loolu teguwut fenn. État mënta liggéey ci réew mi lu gën a kawe xool ñi nga xam ne dañuy ne ci internet di saaga suñ mag ñeeg def lu bon ak tuumaalaate loo xam ne dara leeru la ci. État mënta liggéey ci réew mi lu gën a foor lijjanti ñooñu. Ay gone yoo xam ne kenn yaru leen. Ñuy xëy di nekk ci loo xam ne dara wéru leen ci. Xum ma dafa am ñu ne seen ginnaaw. Xum ma seen reew nekk bopp la, waaye lu mu ci man di doon dégg nañu respecté doomu aadama yi. Leneen li ñuy def di lijjanti takk suufi jàmbur rek, yow genn wàll gi koy wax daara amuñ ko. Yoruñ lu suukar màdd, amuñ sax waxaale. Yow amoo waxaale, kiy takk takk suuf sax la tane. Waaye gis nga kenn ku si ne bu réew mi buñ fexoon ba kenn ku ne sëñ dégg lijjanti sab liibar, coow du bari. Yow Wally Seck bu takkee takk suuf lu sa yoon. Est-ce que bu ngeen deewandoo woon tey tey, ñaanuma ko Yàlla, est-ce que yéen la ñuy boole denc? La ko Yàlla laaj bokkut ak lam lay laaj yow. Ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa nañu maanu ci yëfi jàmbur te nekk seen bopp. Ndax yow yaa njëkk a sikk, yow miy taxaw di wax ak takk suufu jàmbur yaa njëkk a sikk. Ndax ñi mat, ah man day tëluma ko. Man day sëñ dégg tëluma takk suufu jàmbur, jéemu ma koo lijjanti it. Loolu daal yoonu kenn da caa newut. Na kenn ku ne fexe ba lijjanti sab liibar te bàyyi liibaru jàmbur yi. Wally Seck nag moom daa weexu dunq moom lool sax. Xam nga mooy liñ doon wax léegi dégg. Gis nga bayre bu fooree rek sonal boroom. Ndax ku bëgg a jàll ci yow lay jaar. Waaye nag nañ xam fuñ koy yemale de. Billaahi lazi dégg seen yii ñuy def ci internet bi di jàpp yi sëriñ di saaga. Bu dee dañu jàpp ne kum neex man lañ bismillah na ma ko kenn def tey. Semaine bu wàccul liggéey ma dagg sama kuris dem seeti leneen.
Ak saaga wàcc.
Dégg. Kum neex saagal Abdou Khadir, fexeel ma jot ci rek. Boo wàccul liggéey ma ne damay dagg sama kuris dem sàmmi.
La ilaha illallah.
Xam nga ñi leen ci bàyyi mooy sëriñ ci nekk ci asra te xamuñ dara, ñu leen di daggal ay saaga suba ngoon te mënuñu koo faj, buñ génnee naan pelante. Man duma pelante kenn. Ku jàpp ne xam-xam nag bu ñuy rayee doomu aadama léegi-léegi dafay desatut. Yàllaay rey. Alxuraan a ngi nii, moom laa yoroon léegi. Moom miy rey tey boroom moo ciy maye lu ne. Man da dégg ku ma tooñ ma duma la, ku ma tooñ timis gee ma duma la, man Abdou Khadir maa ko wax. Nañ bàyyi seen caaxaan yi te dem jaamu ji Yàlla.
Acca, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Jërëjëf sëñ dégg, santaat Yàlla bu wér a wér ak di leen sant, di leen jaajëfal yéen, di am mbégte ci yéen. Sëñ dégg, billaahi la si léegi-léegi damay rus. Waxuma ko ngir lu neex kenn, Yàlla ngi may dégg. Sëñ dégg, lu bari ci doomu aadama yi dañoo wax ne suñ jëmm dañ koy safoo, dañuy yàkkamte suñu émission. Léegi-léegi sëñ dégg nit day ñëw seetaan sama émission ba noppi wax ak ñun. Juboo wuñ de. Mu ne sëñ bi ne man même boo ma ñaanalul sax teewul man jàpp naa la, damay continuer sa émission di ko seetaan. Ndax bàyyi woon naa ne damaa dem ci sëriñ, dama ne woon du ma demat sëriñ. Waaye bi ñu dégloo say kàddu moom dañoo gën a ñemewaat. Loolu nag dañ ciy sant Yàlla bu baax. Ndax la leen tax a ñeme xëy na mën naa muy assurance bi rek, mën naa muy Alxuraan ji ñu gis ñuy nam na bi. Waaye daal sëñ dégg ni ma koy daan waxee laay continuer di ko waxee. Sëñ dégg fii ba ba ñuy wal buftu bi. Ku ne la borom àlliwa ji moo lekk sama xaalis fajalu ma. Billaahi lazi dinaa bàyyi def émission, dinaa dem sàmmi, dinaa dagg sama kurus. Fii sa jàngoro yëpp ay faju. Ku fajalu wut tamit nag ñu santee ko Yàlla te jëlaat sa xaalis delloo la nga dem seeti leneen. Waaye ay caaxaan xajuñu ci de.
Kon waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ayco, dégg ngeen waxtaan wi ni mu amee solo, waaye dégg ngeen waxtaan wi ni mu amee njariñ. Ki ko doon waxtaan di Serigne Abdou Khadir Ndiaye, borom àlliwa ji, waaye borom assurance yi, waaye borom jën yi. Loolu yëpp ay tur la yoo xamante ni benn bu nekk da cee def preuve ba ñu dàkkantele ko. Mu nekk ci dëkk bu sell bii di Touba. Moo xam seet nga bëgg, moo xam wàllum kàttan, moo xam wàllum noob, moo xam loo xamante ni sa dund gi du nekk ci njàqare, ci nooflaay rek lay nekk. Jokkoo ak moom ci numéro yooyu affiché ci suufu écran bi. Soo ko ci woowee rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.